Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xadimal Mustafa. Bokki Sénégal, bokki Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kii di wax Abdul Xaadir la tudd, di taalibeb Serigne Touba, di indi ay jàngat ak i laabire ci xew-xew bi nga xam ne am na la siyama ci sunu biir ci yoonu murit, amee ci mbokk mu ñuy wax Serigne Mouhamadou Lo Ngabou mu ndaw. Man mii di wax nag, ci njëlbeen ma xamal leen ne xawma ko, mësuma dem këram, mësuma faa sàkkoo dem, mësuma jéem a xam kennam. Waaye nag maa ngi koy topp ci réseau bi di dégg ay waxam. Lii may wax nag, maa ngi ñaan yow mi may teewlu nga teewlu ko ba mu jeex takk, digloo ko xel te bañ koo digloo xol, ndax yaakaar naa ne njariñ dana ci génn. Mbokk yi, nañu yor jikkoy Sayyiduna Muhammad, nañ jéem a yor jikkoy maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké. Adduna bi day wax dëgg Yàlla, lii ma gis xamatuma ko. Daa mel ne li ëpp ci jullit ñi safaanub seen mbokkum jullit lañuy xaar, di ko bége lool, di ko kontaane lool, ba di ci woote ay ndaje. Nañ xam ne seytaane démb na doole ji meloon, tey la raw. Waaw, xanaa dañoo fàtte Sayyiduna Yusuf? Bu sunu borom intervenir tun, xel yu bari jaxasoo woon na, ñi amul ndimbal ñëpp gëmoon nañ lañ doon wax. Wala xadd hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhaan rabbi. Bu fekkoonte ne du intervention bi ci sunu borom def, xel du ko mën a jàpp. Xew-xew bii nag bi mu amee ma jot ci man yàgg na, waaye bëgguma ci woon a teel a wax. Ku ko déglu daan ne waa lu xew muy siiwee ci man. Bi ma demee ba mu siiw nag ba tas ba Sénégal gépp jot ci, ma gis ci ay noon yoo xam ne yu ci jekkadi lañ, ay jullit ñoo xam ne yu ci jekkadi, ñu génn kenn ku ne def ko sa yëfi bopp. Man duma koy jàppale kenn koy def safaan, ndax ku jàppale kuy def safaan yaa ngi mooy Yàlla. Waaye dama gëm ne jaam bi bi ko sunu borom bindee, li tax mu ne ko deema mooy te subhanallah, deema topp te ba ma mooy Yàlla, moo ñu gën a xam suñu bopp. Xam na ne daañ topp waaye mën nañoo mooy, moo tax mu tere ñu mooy gi. Léegi bu ab jaam demee ba juum ba jadd, nañ ko woo yedd ko, wax ak moom bi la yeneen xawlu. Yonent Yàlla Muhammad, li ko Yàlla tànnee Yàllaa ko xam, waaye liñ ci jort mooy maanaam ni ko Yàlla def ba bépp doomu aadama bu muy waxal dana la jox sa cër ak koo mën a doon. Yonent bi dalay fekk ci fuñ la war a punir, war laa duma, war laa rey, mu ñëw maslaha ak yow ba nga tàbbi ci lislaam. Waaw, lan moo tax ñu ne moom la ñu roy te yoruñ dara ci ay jikkoom? Lan moo tax yëf yi am ñu jug kontaan ci lool ba ciy woote ay ndaje, am ci mbégte? Te billahi alladi laa ilaha illa huwa, képp koo xam ne daanaa la gis ngay wax naan topp leen Yàlla, bu leen mooy Yàlla, aw leen ci yoon, boo xëyee xëy tàbbi ci lu mel nii, du tax mukk ma jort ne ko bon nga. Dama jort ne seytaane ma daan dikkal ñu baax ña, ma dikkaloon bi si seg ay balxaama ku ne ñoo seytaane mooma moom toujours mi ngi fi. Waaye sëñ Modou Lo de nii ñu ko seetaane def na lu ma metti lool, te man mii di wax de mësuma xam kennam. Waaye ab jullit li ñu war te def yenn yi, lan moo tax ñu bàyyi kook ay noonam? Xanaa amuti bokk, xanaa amut ay bokki jullit, bokk yu mbokkal Serigne Touba. Fi mu ne nii jëmmi état bi ñoo waroon a yor sécurité am, ndax duñ xëy am na am fii buñ ko defee ab politicien wala nangam, état bi ñooy jël sécurité kooka. Xam ngeen ne nii ñu ko def barki dem dikk këram di ko photo ak di ko caméra ci kalimaat yoo xam ne te li lay xamal man nag dégg naa mu wax loo xam ne sëñ bi jullit jafe na léegi, ne billahi allazi la ilaha illa hu, musuma njaalo ak kenn, musuma siq ku du sama soxna. Loola léegi kon danañ ñu wan ay vidéo boo xam ne wanuñ la ak kanam, wan la vidéo boo xam ne war nañ la kanam goo xam ne daa am ku muy waxal waaye gisoo ci benn cër, nga mën a jàpp la ñooñu wax weddi li mu waxal boppam. Ak lan moo tax ñu bëgg a cité sëñ Modou Lo nga bàyyi ndaw si?
Ndaw si ku ko gën a dëng daa am ci àdduna. Lan moo tax maanaam mu effacé ay waxam moom, bàyyi waxi sëñ Modou Lo Ngabou? Sëñ bi, nañ xoolaat Yàlla te bàyyi li ñuy def. Képp kuy bëgg nag ci safaanu sa mbokkum jullit, barke Xadimul Mustafa, bis dana ñëw nga am bis boo xam ne da nga koy wéete lool. Da ngay am bis boo xam ne da nga koy wéete. Nañ bàyyi li ñuy def. Maanaam li ma gën a metti mooy day mel ne saa bu ab safaan dalee ci sëriñ, sëriñ saa ku koy gën a yéene. Nga gis baadoo lay jug teg loolu mooy lan. Am na ñoo xam ne naan kii daan nangu ay taalibe wala dafa nangam. Taalibe yi wax ci boppam ñoom nañ xoolaat seen bopp. Ñuy def ay réunion ko def yëf. Dem ba am 40 ans, am 50 ans, ne fi ñukk sëb sëriñ, dem xool kala neex nga jokkuwaat. Xëy lii am nga bëgg fee nekk di mbel mbeli. Man de bu fekkoonte ne Modou Ablaye Mbacké sama sëriñ, ma jógee fa dem ci keneen, bu su ma nar a dikkaat damay bañ. Ñoom ñii di wax ñëpp, ku ne amoon nga sëriñ avant muy ñëw. Lan moo tax ñu ne fi ñukk seen sëriñ si dem ci moom? Tey li ñu am, ñu kenn ku ne génne di ko diaboliser ko def yëf. Yëf yi ay naa fekk la. Maanaam dafa am lu ci rax, règlement de compte yi am ci biir, nañ ko ba. Sëñ Modou Lo Ngabou, bu fekkente ne am na ñu ko mën a aar li wajhil baari ngir jëmmi Yàlla, nañ ko wër te aar ko. Lii dogal la, tooñ la goo xam ne Yàlla sunu borom la ko tooñ. Amul kenn, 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 kenn. Gis nga ndaw si ñuy wax nii, ndaw si moom mook borom këram, borom këram na xoolaat ndaw si, wax ak moom. Lan moo tax mu mën a am ay vidéo ak ba ne da koy vidéo, ay son ki vocal. Man son yi ma dégg, su ma waxalee Yàlla, kàddoom la ma jox, waaye taxul ma ne moom la. Kaddu gi ma jox nag, kàddoom, kaddu sëñ Modou Lo la ma jox kiif kiif baat bi. Baat ya it fu ko waaye takk ci ñaawaay weesu na ko. Waaye dama gëm ni sëñ bi ab jaam ci boppam mën naa tabbi ci lu ko kenn foogewut. Duñ ay malaaka, duñ ay jinne, duñ ay yonent. Sunu borom dañoo mooñ ci jëmm joo xam ne ni dañuy moy di topp. Bis bu Yàlla xëyoon nag muri kiiraay yi, dana bëri ñoo xam ne ni yaakaar naa daañu ne ah, nekk kii kon waliyu la. Nañ bàyyi bu ab jullit juumee ñëpp yéene ko ko. Tey boo déggee ñu naan ay kii kenn waru koo jàppale, kenn waru koo far ci li mu ne, ndax li koy woote mbooloo. La ilaha illallah. Ay waji la, man de damaa xamul, man damaa xamul nit ñi yan xol lañ yor. Sëñ bi, nañ gëm Yàlla, nañ gëm ne jaamu bi Yàlla mooy xëy tabb ci safaan. Te dégg nga ko li mu wax, waat na ci Yàlla ne mësta siq ak kudd soxnaam. Ñu ñëw di ko caméra, di ko wax ay baat yu ñàkk teggin. Ma gis ci ñoo xam ne ay noon lañ moom. Gis naa ci ñoo xam ne ay noon lañ, ndax waxi saytaan yi ñuy wax di fen naan ay nee na sëñ El Hadj Baara ma nga ndangam. Kooku ki koy wax tey jii moom, kon daa mel ne bañ ko koy wax moom da koo gëmoon, moom daa gëmoon loolu. Lan moo tax mu bàyyi ba am li am mu génn di ko wax? Ak bëgg leen a jaxaseeg nit ñi, di tudd Sëñ Ibrahima mi nga xam ne ak sell ma ko mbaaxam ñëpp xam nañ ko, naan wax na ci Sëñ Ibrahima sax nee na lii, nee na laa, wax na ci sëñ diw, kenn ku ne ñu cité ko. Loolu lan moo tax bañ leen koy wax démb ñoom génnuñu woon wax ko? Am na ñoo dem ba maanaam fiir yi ñu bëggoon ci moom diaboliser ko adduna bi, tasaare ko, fexe ba def ko léegi ku kenn xamut. Moo tax ñu bëgg a jël yu xaraam, yu bon, yu mën a yàq, yu jaxasem xel, dugal ko ci xelu nit ñi. Nit ñi buñ doon ay dof. Man ki nga xam ne da ngaa génn tey naan ma ah, kii de àndaloon naa waaye bàyyi naa ko, ndax démb moo ma daan wax sëñ Modou Ablaye Mbacke ku bon la, moo ma daan wax Matar Diop ku bon la. Tey jii nag maa am scandale rek daal di génn doog a mën a dëggal, maanaam doog a métti lu yooyu moo daan wax. Sëñ bi, waxuñu ko ay dof, waxuñu ko ay jaahil. Sëñ Modou Lo Ngabou nañ ko jël, nañ ko jël taf ko ci suñu bopp. Nañ xam ne jaamu bi Yàlla la, jaamu bi Yàlla rek nag mooy juum. Ab jullit mooy juum mu rëyee nii, bu doon saay-saay yëf yi far na bu yàgg. Kim doonoon moo tax. Kooku nag man nit ki man li may wax di teg sama loxo muy Yàlla kese, yonent bi kese, tey jii bu juumee damay gëm ne kii kat lii rek ma ne sa kenn xamul lobby yi nu mu toll ci adduna bi. Te lobby yi dafa am ba ci biir sang si, ndax li ñu bañ mooy ku dem ba leen. Gis nañ fi ay kii yëpp yu bëri yoo xam ne ay fiiraange donc ko waral. Bëri na fi scandale yu am yu baree bari yoo xam ne ay fiiraange ko waral. Ma mën koo tudd yu baree baree bari. Fiiraange mooy waral sa morom sang jóg teg pièce boo xam ne ni bis boo ca daanoo tey ñu ne ah, kii kat ndeke du kenn. Bu ko defee kenn ku ne mën a récupérer waat la nga amoon. Ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, nañ bàyyi bu ab jullit amee safaan ñu def koy yéene. Lii kenn ku ne xam na ne bu fekkoon ne da nga koo seppi dindi moom teg fa sa bopp, da nga yëg méttit wi de, da nga yëg méttit wi trop. Man nag su ma doon borom këru ndaw si, dinaa am lu ma metti, waaye nag dinaa topp action nag. Ndaw si lan moo tax ñu ne am na ci yoo xam ne sax du ma ci mën a dugg ndax awma ci yaqin, waaye li ma tegal sama bët te xam ko ci laay wax, man ci laay wax. Muy man li ma jàpp mooy pexe seytaan la, ab pièce la. Te jàpp naa ne xel mu xaw a xale am na ci, Ndax ku xam fi technologie bi toll, réseaux sociaux bi fi mu toll nii, fi mu ne, ku ko xam ne maa ngi conseillé képp ku ci am wayjur wala nga am ci sang boo xam ne ay atam weesu na 45 ans wala 50 ans, ñu bàyyi xel ne lii du yëfi mag. Ndax seytaan yaa ngi ci def lu dara jarut ci àdduna. Mbooleem lu leen jafe woon jàppandi na tey. Facebook, WhatsApp, TikTok, Google, Twitter, yooyu, Instagram yii, lépp lu leen jafe woon min xablu jàppandi na tey. Luñ bëgg ñu ko ci am. Appel vidéo lu muy jariñ? Sëñ bi, nañ ba appel vidéo. Ku la ko mën a woo ci àdduna, coupé ko. Ki la soxla na la woo, wax la lim lay wax, nga tontu ko li nga koy tontu. Boo mënee bañ a vocal sax moo gën. Ginnaaw dañuy sëñ bi, ay waa jile sëñ bi, nañ bàyyi jullit bu am ab jafe-jafe ñu joggi ca. Man de lu ma méttee nii moom, Yàlla xam na ne day li ma ko am sama àdduna, ndax mas naa ko am sax te dara. Man xaw ma jëmm ji sëñ bi, xaw ma sëñ Modou Lo Ngabou, xamaanu ma ko ci photo vidéo laa ko xam ak yi, waaye mi ngi soññee ak jàmm Yàlla ak topp. Kon nag li muy wax ci biir ak a def yëf, ñii àndoon ca démb, tey jii dikk ñu xaw ma ab pièce, parce que booy xool yëf yi da ngay xam ne lii, wala nga jort ne lii ab pièce la. Sëñ bi, nañ bàyyi soxor gi, nañ bàyyi iñaan gi. Jaamu Yàlla booy jaamu Yàlla ba xëy, sëñ bi, maanaam def njuumte, nañ ko corriger ci kii. Waaye sëñ bi, nii ñu ko def ñaaw na lool, nii ñu ko def ñaaw na, te mën naa waral lu bëree bëri ci yàqutel àdduna, rawatina Sénégal. Nañ bàyyi jullit bu nekk ci jafe-jafe, ñëpp ne ko ndokk, ñëpp ne ko ndokk. Xoolal ñim daan jariñ, ana ñu ñim jariñ, kenn xamul nu mu toll. Ay nit dem nañ fa ba tey mu leen jariñ. Man xaw ma fu mu dëkk, xaw ma. Man wax dëgg Yàlla, man mi di wax de, maa ngi leen di xamal ne lépp lu Yàlla di may as gor ba mu gërëm, Yàlla may na ma ko. Lépp lu war a nit mën a bànneexoo ci àdduna, sunu borom may na ma ko. Xam nga kon wax dëgg Yàlla, li may wax bu Yàlla taxut, Yàlla na ma ci Yàlla defalum nattu. Waaye sëñ bi, dama am ñeewant ci jullit bu ñuy attaqué ngir njuumte loo def. Li kulli jawaadin kabwa. Gis nga fas wi nga yor muy rawanti, naaru góor wi muy xëy di ami ndam, di ami ndam ba bis ma fakkataloo nga ne: "Ah, kii kat xamul dara, naa ko rey." Ay wa jile. Te sëñ bi, nit ñi nañuy xool ci suñ bopp. Sëñ Tuubaa dañoo jàngal lu bëree bëri: wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maak. Ni nga bëgg nit ñi nekk ko yow, te nga ko nekk ak nit ñi. Ginnaaw yow da ngaa bëgg boo nekkoon ci safaan ñëpp nëbbal la ko, ku ne ci safaan nëbbal ko ko ngir Yàlla. Waaye sëñ bi, ni ñu def ñaaw na de. Man day teggiwuma ñu toog ak moom, yedd ko, waar ko, wax ak moom, mu wéy ci jàmm Yàlla. Waaye lii de moom de, Yàlla mën na koo dimbali, waaye lii mën naa tubbiloon li ñuy def nit baaxut de. Kii de xam nga ne chrétiens yi soxla nañ ko, yéefar yi soxla nañ ko. Pour lan? Xam nañ ne kii kat fam bokk ña ngi koy mettital, ña ngi koy diaboliser. Tey ñu ko jël jox ko àdduna ak li ci biir ba xam dana bàyyam déet. Sëñ bi, nit ñi, sëñ bi, ay woo ci nañ yor xoli jullit. La ilaha illallah. Sëñ bi, man wóor na sëñ Tuubaa, dama yéemu ci xol yi ma gis léegi. Ñii di ko bége, ñii di ko kontaane, ñii di ko istati, ñii di ko, ñi ci bëree bëree bëri nag. Man Yàlla dogal na man képp ku ma xam ne da nga soxor, képp koo xam ne ngay bég ci maanaam safaan muy tuumaal ab jullit, man say mbir moom dama ci dul wax dara, wax dëgg Yàlla. Kon nag maa ngi ñaanaat ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa, nañ yor xoli jullit, nañ yor xoli lislaam, nañuy toloré, nañuy jéggale. Kii Yàlla la tooñ. Dégg naa sax ñu naan ay dañ koy pelante ka def yëf. Sëñ bi, kii nañ ko aar, nañ ko aar. Ay taalibe Sëriñ Tuubaa war nañoo volontaire yor maanaam kaaraangeem ba yëfi ba coow li jàll. Nguur gi bu fekkoon ne ab politicien la wala nangam, wër nañ ko fi ne nii yor kaaraangeem, parce que wëree su ko bàyyi noonu boddi ko. Ana ñum daan jariñ ngir jëm Yàlla? Ñaata kër la defar ngir alxuraan, daara yim tabax, jumaa yim tabax, yooyu yëpp dañ ko jël bëgg koo mëdd tey ji génne lii tey. Lii nga xam ne ni doo xam ay pexe la, doo xam lu mu doon. Te man de ma part personnelle, li ma gën a jort mooy ay pexe la, ay pexe la yuñ ko lal, ndëgg sarax la guñ ko lal, mu tabbi ci ñi ci ne ci kàngam yi daan tabbee. Te barke Cheikh Ahmadou Bamba, bu Yàlla muri woon mbalaanum kiiraay li, dana bëri ñu yuuxu de, dana bëri ñu yuuxu. Nañ bàyyi bég ci safaanum ab jullit. Nit day am xolub jullit. Lii tax ñu bëri sawara lañ jëm. Sëñ bi, nit ñi xol yi ñu yor léegi, lu dalub jullit te di safaan, kenn ku ne jóg, sëñ bi, def ko sa mbirum bopp. Ñii di fen, ñi jaar ne di def ay. Waaye nag gis nga ci ñi doon def conférence de presse bi, gis naa ci ku dëgg koo xam ne waxam jooju dong war naa mën a tax ñu xam ne ñii dañoo réer, waaye li ñuy def jaduwul, dañ cay juum. Mu ne wax dëgg Yàlla de, liñ ko daan jox ngir sëñ Tuubaa, xam nañ ne, xam nañ wóor ne fi mu ko, ndax ay daara la ci defar ak xoola ji wax am noonu. Bu demee ba wax li, xam nga ne Yàlla fel sa gémmiñ. Sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan yi. Ah, man nag man de kon condamné, maanaam du ma condamné Ku doonoonu taalibeem te bàyyi, am nga ca droit. Waaye na ngeen xam ne am na taalibe yoo xam ne buñ ñëwee, gis nga Sëñ Abdourahmane Abdoul Khoudous, yàlla na Yàlla guddal fanam tamay ko wér. Taalibe bu ñëw ci moom ne da ngay jokk, da lay laaj ndax mas nga am koo jéblu wala nangam. Saa boo xamee ne am na ko jokk woon, daana dem ca, bu dee mi ngi dund. Li xew léegi nag moom la kenn xamul. Léegi dañu xool ñu siiw ak ñu nangam rek. Fi ne Modou Ablaye Mbacke li muy baax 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 tey jii, bu fekkente ne gars yi duñ ko gis ci télé bi, duñ ko gis ci kii yeeg yooyu, dañ naan ko fu ñukk dem jokk feneen. Ba foofa amee kaa nag ñu daaw gaaw dellusiwaat daana nangam ak nangam. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Daf ci am ñoo xam dañoo naafeq, wëruñ Sëñ Tuubaa. Kuy wër Sëñ Tuubaa fu ne nga ko mën a wëree, waaye ku siiw rek, kuñ xam rek, ku nangam rek. Ah, sëñ Modou Lo Ngabou de, maa ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak tedd nga am ak kaweem, jafe-jafe yi muy nekk, yàlla na ko ci Yàlla génnee, yàlla na ko ci Yàlla génnee ba mu set wicc, tabbal ko ci lislaam ju sell te mu bañ cee tabbee te barke Xadim Mustafa. Ndax lii lépp pexe seytaan dong la, te kuñ jéemal jigéen ñi, kuñ jéemal te amoon ndimbalul Yàlla, mën ngaa tabbi ci ndëgg sarax ga. Maa ngi tuubaat bu baax a baax. Lii de du lu ma faral di def, waaye lii dama ci am lu ma metti lool, te ab jullit baaxoowut muy am safaan ma di ko seetaan. Ñii naan nañ koy pelantee ka def yëf yëpp ci caaxaan dong lañ ne. Gis nga nit bu nekkee ci njuumte, njuumte lu ñëpp xam, nañ ko yedd, wax ak moom ba mu xamaat, ba mu jëlaat weneen yoon, weneen wu bokkut ak woowa. Waaye nag nii ñu def, nit juum rek ñu ñëw bëgg koo farax faraxee, jël alalam, jël nangamam. Moo tax lii, moo tax fi ne daanaka ñaan mu nangu sax kenn mënut, parce que ni ñuy bëggee ci safaanu ab jullit dal laa xamul nu ko ay jullit ma ne. Fii toujours gis nga am na sew sew yoo xam ne barke Cheikh Ahmadou Bamba su ma ko waxoon da nga xam ne sëñ Modou jàmbaar la. Alhamdulillahi rabbil alamin.